Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ma daal di leen nuyaat bu baax a baax a baax, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, daal di nuyu itam kilifa diine yi, kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi toog saa su nekk rek di ñu seetaan. Ñu nuyu leen, daal di leen bëggee, kontaane leen. Tey nag dañu am tey invité boo xam ne bu ama am solo la. Kan laa invité? Seck Ndaanaan. Seck Ndaanaan, ku ko xam xam ko, wax dëgg Yàlla, ci ndaanaan Faramareen bile. Ma koy wax ne itam nag tey jii artiste laa invité plein. May wax ne Seck, ma daal di koy nuyu rek ndax mu ngi yore, wax dëgg Yàlla, troupe théâtrale bu mag a mag, di def social aussi ci Malika. Ba tax na loolee day am solo, ba tax na tey jii daal moo tax ma invité Seck. Waa Seck Ndaanaan, maa ngi lay nuyu.
Ah, soxna Aram Fall, maa ngi lay fay, Fall Ndiaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba bu wér.
Seck Ndaanaan, Ndaanaan.
Tey sant Serigne Abdou Karim Mbacké.
Ma bëgg nga nuyu askan bi, daal di wax fi nga nekkee, wax li nga xamante ne ci nga yëngu, day neex da daal di présenté wu.
Waaw, di wax asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi yëpp, waa Sénégal comme ni ma ko waxee. Ah, di nuyu yëpp, di leen ziar, di leen wax ne tey ñu ngi fii jàkkaarloog suñu télévision IRA TV. Ah, jàkkaarloog sama jigéen bi tarkalla, macha Allah, Aram Fall Ndiaye yaram bëgg Seck Ndaanaan lool. Ma koy wax ne su ma bëgg a dàq sa bëgg. Waaw, tarkalla.
Am na solo.
Waaw.
May wax am na solo. Tey nag, comme ni ñu koy waxee rek, ñu ngi nuyu kullu koo xamante ni yaa ngi bëggee IRA TV, toog di ñu seetaan, ñu daal di leen nuyu rek, ziar leen, ndax itam am na solo, ndax ñoo ñuy seetaan saa su nekk. Seck Ndaanaan, ma gis ni ngay def boobaa léegi fi mbas mi toll, ma gis ngay def ay social, di def créer ay affaire, taalibe sëñ Abdou Karim bi, loolu loo ko dundee?
Waaw, soxna Aram, tarkalla, ñun dañ di artiste. Yàlla nag moom mi nga xam ne moom mooy jël jaamam. Ah, def ko la ko neex. Ah, sant nañ Yàlla ci bi ñu defee artiste. Ñuy mën di sensibiliser, di mën di yee askan wi. Tarkalla, mbas mi nag nekk na loo xam ne, tarkalla, bu fekkoon ne maanaam dañ ko gise woon neneen di ci wax sax ñun, ah, ci ñuy wax xalif général. Ku lu murid. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Amiin waay.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Amiin yaa
Tarkalla, bi sëñ Mountakha jëlee kàddu moom. Bu fekkoon tamit danoo waxee woon neneen ni dañuy judd, ndax ñun ndigal rek nañuy jëfe.
Mu ngoog.
Waaw.
Murit ndigal.
Murit ndigal. Waaw, tarkalla. Waaw, tarkalla, ñu ngi jéem. Ñu ngi jéem tamit di sensibiliser. Ndax wax dëgg Yàlla, maa ngi troupe théâtral bu ñuy wax groupe Seck Ndaanaan bu Malika. Waaw, groupe Seck Ndaanaan bu Malika. Jot nañ def ay vidéo yoo xam ne, wax dëgg Yàlla, am naa it sama site. Mooy Xabaan Média TV bi. Waaw, tarkalla, lépp a nga fay daw. Waaw, mu ngi fay daw.
Am na solo. Ma gis ni Seck, wax dëgg Yàlla, ndax yow def nga ay pièces théâtrales, ndax gisoon naa ne yaa ngi doon bëgg a def benn téléfilm, mais defe naa ni mbas mi moo ko gàllankoor ba defoo ko.
Waaw, soxna Aram, mooy li ñuy wax rek, saa su nekk artiste la sunu bàyyi Moussa Ngom waxoon. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Ndax it artiste la woon, bay ci aar bi. Ba Yàlla jële ko fi, yàlla na ko Yàlla fay. Muy moo ne woon artiste it du daanu.
Artiste du daanu.
Surtout bu fonkee liggéeyam. Waaw, loolu la ca teg. Te ñun dañoo fonk suñu liggéey, dañoo bëgg aar bi. Waaw, may nuyuwaat waa, mun naa ne Arcos, parce que Leyti Fall sama grand. Waaw, sama grand, ñoo bokk nekk Guédiawaye, mun naa ne ci ñoom laa jaar. Nàmp naa ci aar bi. Waaw, nekk it doomu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Da ngay judd rek naan ci ndox mi, aar dugg la. Waaw, dëgg neexul.
Xeeru raay nga jégg ko mu neex.
Xeeru raay nga ni gars yi naan ragal du jéggi raay, ba may jéggi raay dama doon raam. Gars yi naan jàppal.
Ba boobu tere fekk la fa. Non, man nag xam nga damay kontaan Seck, parce que yow. Danga am, wax dëgg Yàlla, aar dafa du nekk ci yow, nekk ci sa deret comme ni nga ko waxee. Waaye xam naa ni ba ngay raam di jéggi raay bi, bu la fa tere bi fekkoon, gëm naa ni du dina metti.
Non, loolu garaaw. Xam nga doomu raay moom, boo dee Thiès bi moom daal la doomu Thiès kaay. Ah, déggoo laay gars yi di lay dañuy la ñuy bàqoo. Moo oto raay bi kecc na àllum kaay. Ma ni garab yiy fàq suuf si jalaañoo. Tey ñu jalaañoo balaa ku ci jalaañoo. Kon ñu oto raay bu ñu corne boobu mu doon corne noonu. Pour bébé yi kese la ñu noo ko moom.
Am na solo.
Waaw, tarkal.
Am na solo, lii daf may neex parce que dama naan saa su nekk rek ci émission li ci diaspora. Damaa bëgg fi ngeen toog saa su nekk dee leen bëggee di kontaan, di dajeeg ñi nga xam ne dañ leen reetaan loo. Te Seck bokk na ci ñooñu, ba tax na moom itam dinañ di ànd ak moom incha Allah ci, ndax day am solo parce que nag suñu xarit la.
Ba pare nag aar dafa nekk ci deretam, mu nekk liggéeykat, macha Allah. Comme ni bëggee ànd ak Ndeye Amy Anne ca diaspora, mu nar a def émission boobu le nga xam ne dañ koy pelloo muy waxtaan. Ndax nag dama naan li mu saf ki ko macc ko xam, ba tax na Ndeye dafa macc ci diaspora, xam ni ci diaspora moo tax nag mardi prochain du yomb. Mais Seck, may wax ne Faramareen bi yow, dama gis ni booy dawal sax sa scooter yaa nga cay teg son Wally di ko yokk ba mu sës. Waaye yow, noo bëggee Wally Seck noonu?
Waaw, Wally ndeysaan, danoo bokk mariage may sa bigge may sa bigge ma.
Ñëw.
Ajig naar ma des ci ndóof njarka dem ba ca lamba ñi loo njën Faramareen piir la ay géwél la nu piir.
Ñaaw.
Waa tarkalla, macha Allah, ba la tax ma gën a bëggati ba saawaay nag moom Wally la muy woy, macha Allah, da koo teg ci code, teg ko ci temps.
Dëgg la.
Waaw, ndax gaa yi ko dar tamit. Waay waay cu.
Kon nag foofu laa lay mayee rek ma tegal la Wally ba dund ko tuuti.
Ah.
Ñu daal di déglu ndax noonu lay demee chaque mardi avec diaspora, dañu leen di tegal musique. Mu ngi noonu Wally.
Ndeysaan, jëlal lool. Ah, fii bu ma koy soxna Arafat su may entraîné sax moom laay déglu. Waaw waaw. Ay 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 waaw. Damay essayé wu rek, drapeau Sénégal baa ngi fii ci biir, drapeau Sénégal foog ma may la ko.
Waaw.
Ndax dañ ne Seck Ndaanaan drapeau Sénégal lañ ko def. Ndeysaan.
Waaw, man damay kontaan. Man damay kontaan. Waaw, Rési, wàññil ma ko.
Ndeysaan, waaw.
Rési, wàññil ma son bi ndax day am solo. Waaw, gis nga ko noonu, macha Allah, xam naa ni gaa yaa ngi yëngu.
Waaw waaw.
Ndax